Ñëpp war a xam dëgg bi.
Lan la? Lan mooy dëgg bi?
Waaw kay. Macky Sall da doon ñëw këram si ginnaawam, di dem si lalam, di fa def yu bon, di yor yenn saa yi ay flacon deret, di ko def si ay bisaabam. Est-ce que ay dégg? Ndaw si mu gisee image yëpp, xool, dafa tiit. Gars yi daan nañ sax indi xoola ay deux puces, ñuy xoola, ñuy sëyeex, ah, ñuy sëy si kaw lalu, si kaw lalu ndaw si. Léegi soxna si mu demee ba tiit. Mission secrète dafa nekk benn lobby maçonnique. Ki ko jiite woon ndax mooy Macky Sall. Seen siège mi ngi nekkoon fee ginnaaw Assemblée nationale. Homme d'affaires bi ñu jàpp noonu, defeere ko récemment, si la bokku.
Kan? Doro Gueye?
Yaa ma gën a xam. Ak ay homme d'affaires yu bëri yoo xamante ni nii siw nañ, ñëpp xam nañ leen si mim réew, ay ministre, ay ancien ministre, ay ancien DG. Yaa ngi dégg? Façon couche sociale bi yëpp am nañ sax benn waykat bu siiw boo xamante ne nii xam ngeen ko.
Kan la?
Boo leen gisee waykat di sol drapeau góor jigéen, di xeex islam, di porter plainte oustaz, di porter plainte imam, lobby moo ko siy poussé. Est-ce que yaa ngi dégg? Mu nekk loo xamante ne nii tubaab bi mi ngi koy tuddee la chasse aux étoiles des élus. Est-ce que yaa ngi dégg? Gis nga tey say ñëpp am biddéew, yow am nga biddéew. Doomu aadama yëpp ku si nekk ak Yàlla nu mu la bindee. Am ñoo xam ne seen biddéew day xëcc daraja, maqaama wala siiw wala pouvoir, xaalis. Yaa ngi dégg? Am si ñoo xam ne nag seen biddéew day xëcc nguur. Léegi à travers ñoom seen biddéew, franc-maçon yi dañ siy liggéey di def chasse aux étoiles des élus. Léegi boo gisee maanaam ñuy jël xale yu jigéen yi, di leen yóbbu ay Dubaï, di leen yóbbu ñuy voyager, di leen jëndal ay appartement, di leen jëndal ay oto, lépp lu ñu bëgg ñu jox leen. Di nga ko defal n'importe quel jigéen de. Jigéen yi nga koy defaral dafa fekk ñu nekk ay xale yu jigéen yoo xam ni gars yi dañ leen di topp, xam leen, xam ni ñii seen biddéew am na doole. Est-ce que yaa ngi dégg? Seen biddéew day xëcc pouvoir wala nguur wala richesse. Yaa ngi dégg? Léegi ñoom bu ñuy see xale yi, dafa am ñuy jëfandikoo yoo xamante ne ni après yooyu mooy suul te mooy fay biddéew xale yu jigéen yi. Yaa ngi dégg? Ak tamit am na sax ay góor ñu ngi koy def, di leen tëddee, def leen ay deux puces. Yaa ngi dégg? Léegi ñoom loolu day yokk seen daraja, day yokk seen pouvoir. Léegi tey see man dama si am sax benn témoin, benn xale bu jigéen boo xam ni sama mbokkum taalibe la. Yàlla may ko ay pouvoir. Yaa ngi dégg? Waaw kañ, mu nekk nitu Yàlla. Moom li ko sauvé mooy du mooy Yàlla, du njaaloo. Gars yi topp nañ ko ba sonn, mu bañ. Gars yi ne par force kii biddéewam ni mu amee doole gisee wuñ ko si kenn, duñ ko bàyyi mu sedd. Ñu yónni benn waay, jox ko ay millions pour mu ñëw doxaan ndaw si, taxu ko. Yaa ngi dégg? Waa ji dem doxaan ndaw si, taxu ko. Léegi ñu koy jox yi mu war, yi muy jëfandikoo, moom mu koy def si ndaw si, maanaam di um ndaw si pour tëj ko, pour maanaam ñu sacrifier ko, continuer seen sacrifice, jël biddéewam. Est-ce que yaa ngi dégg? Léegi ndaw si intelligente, am yu muy remarqué yu doy waar, mu jël ay caméra cachée def ko si këram yépp. Léegi bi muy xëy di dem di liggéeyee ba benn jamono, mu ñëw di visionner image yi, di xoolaat image yi. Mais gis nga image yi, ndaw si bi mu koy xool di seetaan image yi, hein, Macky Sall da doon ñëw këram si ginnaawam. Est-ce que yaa ngi dégg? Macky Sall laa la wax de, hein. Ñu bëri ay Farba Ngom, lobby bi ñu si nekk ñu bëri na, du ma leen lim, ba si homme d'affaires yii nii, homme d'affaires yi ñuy wax nii te nga xam ne ñoom ñoo fi tudd ne ah kii secrète, mission secrète. Ñoom dañ fa daan ñëw di ànd ak waykat yi ma lay wax. Te bi nga fa ñëwaan, yu bon nañ daan def kër ndaw si, di dem si lalam di fa def yu bon, di yor yenn saay ay flacon deret di ko def si ay bisaabam. Est-ce que ay dégg? Ndaw si mu gisee image yëpp, xool, dafa tiit. Gars yi daan nañ sax indi xoola ay deux puces, ñuy xoola, ñuy sëyeex, ah, ñuy sëy si kaw lalu, si kaw lalu ndaw si. Léegi soxna si bi mu demee ba tiit, ndaw si bi mu jëlee vidéo bi yóbbu ko gendarmerie. Yaakaar naa saa yi sañu ma tuumaal gendarmerie. Te gendarmerie baa ngi fii ba léegi.
Yooyu laa bëgg ñëw.
Voilà, te commandant bi ñu joxoon vidéo bi, mu seetaan vidéo bi, gis si ñëpp ñu ma la wax, ay anciens ministres, ay autorités yu dul jeex. Bi mu commencé def liggéeyam, convoqué jëkkëru ndaw si di def liggéeyam, Macky Sall da ko yëg, dafa woote ci saa si. Est-ce que yaa ngi dégg? Xam nga commandant bi lu mu mujj def?
Lu mu mujj def?
Mun naa wax ban brigade la, mais du ma ko wax. Ñoom bi ñu ko buggee xam nañ ko xam, incha Allah rabbi. Yaa ngi dégg? Man daw ma, làqatuwuma, sénégalais laa, fii laa dëkk. Yaa ngi dégg? Ndaw si bi ko commandant yi wooyee, da ko ne jox ma sa numéro papa. Mu jox ko numéro papa, mu woo papa ji ne ko dara laa la mun a wax en tant que responsable, jëlal sa doom nga jëlee ko fii yëpp, nga jël ko sécuriser ko. Est-ce que yaa ngi dégg?